Alhamdulillah, ñu ngi leen di gërëm beneen yoon, di leen ndokkeel. Ñuy gërëm Zeyda Zara Thior, di ko nuyu bu baax, di ko ndokkeel. Li tax lii ñu dugal, am na laaj boo xam ne dugaloon na ko fi, doon laajte kan moo yonent Yàlla Adama, ak ban suuf lañ ko bindee, ak ban malaaka moo indi woon suuf sax, ak yan malaaka lañ xebaloon bu indi wuñ, ak it la tax indi wuñ woon. Yonent bi daf ñu waxoon ne utlubu ilma al walaw bi siina, na ngeen dem sàkku ji xam-xam même bu dee da ngeen di dem ba siin. Te alquran wax nañu ne bu leen xibaar dikkalee na ngeen ko leerlu balaa ngeen ciy wax. Defe naa moom ci boppam jokkoo nañ ci suuf ba ma jot ko am lu ma ko ci wax, waaye nag àqala comme dugal na ko ci biir kër gi. Jombul am na ay mbokk yu ko déglu woon te ñu ngi ci doon xaar ay tontu. Toujours damay wax ne rek bu laaj duggee ci biir kër gi, laaj ak boyal lay doon. Laaj ak boyal mooy képp koo xam ne am na ci xam-xam rek mu indi ko. Waaye bu ñuy toog rek bu laaj duggee ñu xaar ne na si diw tontu, dafay xaw a xat. Loolu danaa koy faral di wax na ñëpp di wàcc. Xam naa ne bokkoon naa ci cible yi duhul dara, waaye nag ñàkk a am lu leer nañ. Dama leen di wax toujours ne bés buñ ma fi laajee loo xam ne aw ma ci lu leer dëgg, duma ci wax fekk aw ma ci xam-xam bi wóor. Ndax wàllu taarix dafa am ay ixtilaaf yu bëri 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 bëri. Jàng nañ ci façon bi, waaye nag dañ doon gëstu rek bu am loo xamante ne moom moo gën a wóor. Jombul sax dañoo demoon ba siin fan yi pour gëstu ji, waaye coronavirus bi moo ñu dàqee ñu daw siwaat. Waaye incha allah dinañ ci dikk ak yéen, fas yéene indi lépp loo xamante ne rek tolloo na ak suñu xam ak suñuy gëstu. Kon Zeyda Zara ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax moom jàngkat la te it gëstukat la. Kon nag bu fekkente ne gëstu na ci loolu, wax naa ko ko ci suuf, jot naa ko waxal, waaye dama ko wax ne ko léegi dañu toll ci jamonoy partage. Balaa ngay wax benn audio muy dugg ci benn groupe, na fekk nga teg ko fu leer, ndax audio yi mën nañ leen partager ñu dem say nawle borom xam-xam dégg ko, te su boobaa buñ la laajee ay dalil muy tegtal te amuloo ko rek muy preuve, su boobaa dafay doy waar, te borom xam-xam bu nekk war naa moytu loolu. Moo tax daal lépp loo xam ne dem nga ba war koo indi ci wàllu xam-xam pour wax ko nit ñi rek, na nekk lu wóor. Ku la ko laaj ëllëg tamit nga ne ko fii laa ko teg. Bu lay sikk yi tamit tegtal ya nga indi moom lay sikk, waaye du la sikk. Ndax ñun Yàlla dogal na binduñ ay téere, waaye nag xam-xam yi nekk ci téere yi ñu ngi koy indi di ko wax nit ñi. Képp ku la bëgg a weddi dafay weddi waale téere ba. Suñ sëriñ bi ñuy jàngal ci daara ji daf ñu doon wax ne bu la nit laajee benn masala xam-xam, na nga ko tontu ci téere. Léegi bu ko defee yow soo naree daanu nga ànd ak téere ba, yéen ñaan ñëpp ngeen daanu, waaye yow kese doo daanu. Waaye saa booy tontoo ci sa xel rek, su boobaa booy daanu yow kese yow yaay daanu. Loolu rek lañ jublu woon. Alhamdulillah. Zeyda Zara dafa waxoon ne ban malaaka moo indi woon suuf siñ bindee woon yonent Yàlla Adam. Yonent Yàlla Adama bi ko Yàlla namee bind, ñu ne dafa xebal Jibril. Dinaa la indil nag uute, ndax beneen riwaaya wax na ne Jibril moo indi suuf sa, waaye riwaaya bi gën a siiw te nit ñi di ko jàngee mooy ne Azrail muy malakul mawti moo indi woon suuf sa. Waaye li juuti mu koy indi, Yàlla xebal na Jibril ne ko demal nga tibbal ma suuf suñ bindee yonent Yàlla Adama, doomu Adama. Mu ne ko bam Jibril demee tibbu ca suuf sa, suuf si jooy. Mu ne ko maa ngi lentalu ci yow, bul tibb ci man cër boo xam ne dafay dem safara. Jibril jooy moom it ne ruus naa tibb ci suuf dem ñu ciy bind cër mu dem safara, Yàlla di ko lakk di ma ci lakkaale. Ci loolu ñu ne Jibril ñëw indiwut. Yàlla ne ko lu tax indiwoo? Mu ne ko man kat damaa dem mu lentalu ma ci yow ne bu ma tibb ci moom cër buy dem safara, te man it bugguma indi cër buy dem safara ñu ma ciy lakkaale. Yàlla ne ko baax na. Ñu dal di xebal Mikail. Mikail it dem, suuf wax ko lam waxoon Jibril alayhi salaam, jooy ne ko bul tibb si man cër buy dem safara. Jibril dal di lentalu, Mikail it dal di lentalu ci moom ne ko man it ros naa tibb cër buy dem safara ñu koy lakk di ma lakkaale. Mu ñëw wax boromam loolu, boromam ne ko lu la suuf wax? Mu ne ko ah, suuf de lii la ma wax. Boromam ne ko baax na, dal di yónni Israfil wala Asrafil. Mu ne Asrafil it dem tibb suuf jooy wax ko lam waxoon moromam ya. Asrafil dellu si, borom ne ko lu tax indi woo? Mu ne ko dafa lentalu ci man ci yow ne ma bu ma tibb ci moom cër buy dem safara.
Ci biir loolu nag xam naa ne Yàlla dal di wax ne Azraïl demal. Azraïl xam naa mooy sadik bi, ni ko jamono ji di waxee léegi, mooy waaju gën a sadik ci malaaka yi. Bam demee dal di tibb suuf, dal di jooy ne ko maa ngi lentalu ci yow ci Yàlla ne bul tibb ci man cër boo xam ne dafay dem safara. Mu ne moom itamit mu ne ko maa ngi lentalu ci Yàlla ne def li ma Yàlla digal moom a gënal def li nga ma wax nii. Dal di tibb rek dal di yóbbu. Bam tibbee suuf saa dal di ko yóbbu, suñu borom ne ko waaw, yow noo def bu indi te sa morom yi dem te indi wuñ? Te loolu yëpp nga déggee ci rek ne coobare bi Yàlla bi la. Waaye bindug Yàlla ci doomu aadama moom passé na ay suuf ak ay yónni ay malaaka ak yooyu, ndax malaaka ak suuf doxul ci diggante bi. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Loolu firi ñoom Abdou Aziz bi la. Maa ngi koy seen léegi sama waa ji. Waaw, Yàlla jomb na loolu, di tibb ay suuf, di yónni ay malaaka, ay wax di dox ci diggante bi. Non, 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 non. Waaye nag comme laaj la rek dinañ ko firi, te laaj bi laaju siira la, laaju taarix la, dinañ ko firi firi ak taarix. Waaye firi bale may wax moom ñoom Abdou Aziz ñoo ko soxla. Waaw, Yàlla jomb na loolu, moom lépp lum na mu kun rek laay wax. Waaw, bu waxee kun rek moom mooy nekk, moom Yàlla. Ndax wa yamhu llahu ma yasa'u wa yusabbitu, Yàlla dafay dégager lépp sax fa. Waaye duñu wax ne Yàlla dafa effacé ba pare saxal. Yàlla bu saxalee rek moom daf fi nekkaale ak leneen, te Yàlla jomb na fi nekkaale ak leneen, te mosul fi nekkaale ak leneen. Yàlla bu effacé rek moom moo fiy saxaat. Waaw, yamhu llahu ma yasa'u wa yusabbitu. Kon nag bind bi ñuy wax ni yépp ci maanaa la, waaye duwul ci xaqiqa. Léegi bi Azraïl ñëwee wax Yàlla ne ko Yàlla indi suuf joxe Yàlla, Yàlla ne ko waaw. Mu ne Azraïl, noo def bu indi te sa morom yi dem te indi huñ? Mu ne ko man de damaa dem mu lentaluma ci yow, ne ma bu ma tibb ci moom cër buy dem safara. Man it ma lentalu ko ci yow ne ma def li nga ma digal moo gën ma def moom li mu may wax. Yàlla ne ko haa Azraïl, kon nag bés ni ki tey ruuxu yooyu wakkil naa la seen sa ci yow, wakkil naa la ruuxu jaam yi. Léegi nag bu ko defee jaam bu ci bugg a génn te àddina, yow yaay rocci ruuxam. Nee nañ Azraïl sax jooy na jooy yu méttee métti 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 métti. Mu ne yow Yàlla suñu borom, lu toll ni dee, nga xam ne ni méttee nga dem di ma ko wakkil. Mu ne Yàlla ne ko déedéet, demal, boo demee del def rek mission bi, yow kenn du la ci tudd. Xam nga malakul mawti tuddut malakul mawti, Azraïl la tudd. Mu ne ko kenn du la ci tudd. Léegi yow man lañ ciy bugg di tudd, mooy yow malakul mawti lañ lay bugg di wax, malakul mawti, malakab dee bi. Man may bugg di def li may def, mais ma koy jaarale ci yow, mais yow nag sa tur du ci feeñ. Gis nga ko, xam naa moom la Ibou Diouf doon wax ne baraaye bi sangoo palmaan mooy indi ngelemaay. Xam nga kii mooy def ba pare mu booxookee, dégg nga ko. Kon mu ngi noonu, lii ci tënk moom moo doon histoire bi. Jibril demoon na ci li jiitu, Mikail demoon na ci li jiitu, Asrafil demoon na ci li jiitu, waaye ñoom ñëpp bañ demee indi huñ. Waaye Azrail nag mi nga xam ne moom lañ mujj tuddee malakul mawti, moom moo indi suuf si nga xamante ne ci lañ bindee doomu aadama. Xam naa moo tax daal man su ma ko doon tuddee sadiku malaaka yi laa koy tuddee. Léegi kon Seyda Zahra Thior, laaj bi loolu la. Ñu indi la nag beneen riwaaya ci Aslul Basar, benn téere bu ñuy wax Aslul Basar, nga xamante ne wax na ne Jibril moo indi suuf siñ bindee yonent Yàlla Adama ak façon suuf yooyu. Xam naa ne jombul sax bu ñu ko temps bi mayee, ndax fan yi jot bi xaw naa manqué, dinañ jéem a jël téere boobu ñu wax leen kan mooy yonent Yàlla Adama, ñu koy def ay dars boo ab. Alhamdulillah, beneen yoon ba léegi ci li lay xamal ne wuuteeb siira. Boo demee ci taarix bu ñuy wax Aslul Basar, ci dars awal bi, mooy feuille boobu ma leen dugalal, première feuille bi, dañu wax ne amara Allahu Jibrilu alayhi salaamu an yaxuda qabdatan min jamii turabil ardi. Kon fii sax mun nañ bañ a wax ne Yàlla bi mu xebalee malaaka yi, waaye mun nañ wax ne ni Yàlla bindee, maanaam li Yàlla bindee yonantu Yàlla Adama mooy Aslul Basar, nga xam ne mooy cosaan ak mbindee fii. Macha Allah, kooku nag am na ku ko donn, ndax am na koo xam ne moom alhamdulillah lay jiital ci nuyoo. Dafa ne alhamdulillah, salaamualeykum. Bàyyi leen xel nag ci ki nga xam ne mooy wax loolu. Am na koo xam ne buy wax daal, au lieu mu wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi doog a wax alhamdulillah, déedéet, alhamdulillah lay jiital doog a wax asalaamualeykum. Yéen ñi may déglu yëpp xam ngeen kooku kan la. Kooku nag buñ demee ci tajaliyaat, moom mooy première wujud boobu nga xam ne moom la Yàlla def njëkk a def tajaliwaat ci moom. Aha, moom la de. Waaw, ndax Adama moom mooy abul basar, baayu mbindeef yi.
Kan lañ fi tuddee baay àdduna? Penku ak xarfu, sowu ak penku ak xarfu, simal ak janub yépp, kan lañ fi tuddee baay? Nga xam ne bu ñu waxee baay, ku nekk am na baay, waaye xel yépp ci benn baay la ñuy dem. Bu fi million ngi nit daje woon, àdduna bi yëpp bu ñu daje woon, nga bind benn lettre baay, ku jot lettre bi dafay taf ciy teg ñas. Kon kan mooy bàyyi mbindeef yi ci cosaan? Bu ñu demee ci tajaliwaat, loolu ñemewuñ ko wax. Def naa ko code Cheikh Abdoul Aziz, xam naa dina ko laajte, waaye bu ko laaj. Ñu dem léegi. Mu ne amarallahu Jibrilu alayhi salaam ci riwaaya bi, maanaam ci beneen version, ñu ne Yàlla dafa yebal Jibril alayhi salaam ne ko an yaquza qabdatan min jamii turabil ardi, demal nga tibbu ci mboolem façon suuf yi, mboolem façon suuf yi, min abyadiha, demal nga tibbu suuf su weex, mooy nit ñu weex ñi, wa aswadiha, nga tibbu suuf su ñuul, mooy nit ñu ñuul ñi, wa mima huwa bayna al abyadi wal aswad, demal tamit nga tibb ci suuf soo xamante ne maanaam weexut ñuulut, mooy nit ñi nga xam ne dañu amee teint boo xamante ne yenn xeetu naar yi wala yenn xeetu tubaab yi, seen teint yi niñ mel noonu. Mu tibb suuf su ñuul, tibb suuf su weex, tibb suuf soo xam ne ñuulut weexut. Wa min saxliha, mu ne nga dem tibb ci suuf su wow koŋ, mooy kekk yi, demal nga toj ko nga tibb ci. Xanaa loolu mooy nit ñi nga xam ne dañoo sadik, mooy nit ñi nga xam ne dañoo wow xol. Wa qaashi'iha, wa min saxliha mooy suuf su nooy si. Waaw, saxlu mooy suuf su nooy. Demal nga tibb suuf su nooy si, mooy ci ngay gisee am nit ñoo xam ne dañu lewet lool, parce que façon suuf sañ ko bindee moo tax. Mu ne wa qaasi'iha, ak suuf su dëgër, suuf si nga xam ne ay suufu kekk la. Bu dee Saalum ci olof yi dañu naan janj, suufub janj, nga tibb si. Loolu mooy nit ñu dëgër ñi nga xamante ne sadik lañ def. Mu ne wa min tayyibbiha, ak suuf su teey si, moom ngay gisee nit ñu baax a baax a baax a baax a baax, ñu rafet jikko. Wa radiiha, ak suuf si nga xamante ne it contraire teey la am. Dégg nga ko? Mu ne wa mima huwa bayna zalika, nga tibb it suuf yoo xam ne nekkuñ ci diggante yooyu la nekk rek. Léegi bi Jibril tibbee loolu, mu ne wa min hadha turab, façon suuf soosu, xuliqa aada allah, xalaqa allahu sayyidina Adama alayhi salaam. Ci la Yàlla jël nag suuf soosu bind si suñu sang bii di Adama alayhi salaam, mooy abul basar. Léegi mu ne gis nga façon suuf yi ni mu wuutee noonu, fa jaat ahwaalu zuriyatihi muxtalifatan bi sababi ixtilaafi turab alladi xuliqa minhu. Mu ne loolu moo tax nag nga gis doomu aadama yi ñu def ay différence, comme ni nga xamante ne noonu la suuf si defee différence. Suuf si nga xam ne ci lañ bindee yonent Yàlla Adama, façon suuf yooyu noonu, façon yi xeet bi mooy suuf su weex ak bu ñuul, ak boo xam ne weexut ñuulut, ak suuf su nooy, ak suuf su wow, ak suuf soo xamante ne dafa nekk ci diggante yooyu yépp. Léegi ak suuf su teey, ak suuf soo xam ne dafa nekk ci contraire teey. Léegi nag loolu façon suuf yooyu nga xam ne moom la Yàlla waxoon Jibril ne la nang si jël, façon suuf yooyu lañ bindee suñu maam Adama. Léegi bu ñu ko jamono may dinañ ñëw nag indi ni ko Jibril defaree. Léegi moo tax mu ne fa moo tax mu ne ci suuf soosu ci lañ bind yonent Yàlla Adama alayhi salaam. Moo tax mu ne fa tajidu fihim al abyad wal aswad wa man huwa bayna al bayaadi wa sawaadi wa tajidu fihim al muminu wal kafir. Gis nga ko, ak tayib, suuf su teey sam la waxoon, wa radiuha, ak suuf si nga xamante ne dafa def contraire teey. Mu ne nag ci loolu ngay gisee Yàlla dal di bind ñu ñuul, bind ñu weex, bind ñu nekk ci diggante bi, mu bind yi tamit ñu gëm ak ñoo xam ne gëmuñ. Xam nga lan mooy ñu gëm ak ñu gëmut? Mooy suuf su teey sam la waxoon ak suuf su contraire teey. Xam nga teey contraire am mooy lu teeyut. Mu ne léegi nag loolu ci la Yàlla bind suñu maam Adama. Moo tax façon ni nit ñi uutee nii mu ngi cosaanoo ci fa Yàlla bindee doomu aadama yi. Léegi loolu ci tënk moom mooy li nga xam ne moom lañ wax ne Yàlla ci la bind yonent Yàlla Adama. Nga gis ci beneen riwaaya bi ñu wax la ne la Yàlla xebaloon na ñeenti malaaka yi, ñeenti malaaka yi, ñetti ñi ñëpp dem indi wuñ, kenn ki dem indi. Kon nga déggee ci toujours rek, balaa ngay wax ci wàllu siira, da nga ciy def ay gëstu yu xóot, ndax siira dafa bari ixtilaaf. Te comme ni ma ko waxee rek léegi, jamono yi partage lañ nekk. Ku bañ xalangu del ut ay tegtal yu leer, donte juum mënul ñàkk mukk nag, waaye na ngay ut daal ay su. Alhamdulillah, beneen yoon ñu ñëw rek ci sifatu Adama alayhi salaam wa Hawa. Am suñu maam Adama, ginnaaw bi ko Yàlla bindee ci façon boobu ba pare nag, kan moo doon suñu maam Adama ak nan la meloon ak lan moo doon taxawaayam? Xam naa loolu dina jaaxal nit ñi, waaye nag bu leen ko xalaatee ci jamono, su ngeen ko xalaatee léegi rek mun ngeen wax ne waa kon ban néeg, nan la yonent Yàlla Adama tolloon ci bind. Kon mun ngeen xalaat sax ne yonent Yàlla Adama ban néeg la doon dugg ak ban lal la doon tëdd, ndax xel moom dafa boy, moom lu nekk lay xalaat. Ñu dem, dafa ne kaana tuulu sayyidina Adama alayhi salaam 60 ziraan. Yonent Yàlla Adama 60 mètre La guddee woon. 60 mooy 60. Zeyda Zara, yow mi nga xam ne da ngay jàng, jëlal fooy yooyu nga def ko dalil. Mu ne yonent Yàlla Adama ci guddaay 60 mètre, 60 la woon, maanaam 60 mètre la guddee woon ci njoolaay, 60 mètres longueur moom la doon mesurer ci longueur. Moo tax buñ gisee nitu 2 mètres yi léegi, te effectivement nit ñi nii lañ daan toll bu njëkk. Ndax Firawna, wax nañ ci histoire ne bi muy tabax paleem boobu, gars yi dañ doon ñëw ba Aswaan, ci frontière Libye bi la nekk, di fa buddi ay montagne, di ko yennu, di dem di ko yóbbu Égypte ci jamono jooju, en l'époque. Aswaan boobu rek, Baye dem na fa, Baye dem na ba taxaw foofu, mu ngay wax ne bi Aswaana bi saddil azimi yatibu li uhayyi rasulan hadana yi lahu wal aqariba. Gis nga ko, moo tax Cheikh Ibrahim daal ki mu doon ba léegi nit ñi war nañ koo gëstu ji. Waxoon na ne man damaa réer ci biir mbindeef yi, munuñ maa xam. Bi mu buggee réeral gaay rek, dafa wax ne yoon gis naa yonante bi, mu ne ja'altuka yaa xayral anami safira. Xoolal, yonante bi moo ko wax ne yaa xayral anami ja'altuka safira. Ñuy bañ ñoo xamee leen, mu ne ko noonoo, kon ñëwal ma wax ne man yonante bi may président bi, yow yaay ambassadeur bi. Xam nga ambassadeur léegi comme ñaari président mënul am ci réew, mu ne ko noonoo, buñ defee nii kon dañuy jaaxal. Léegi ñëwal man ma nommé la ambassadeur, man ma nekk président bi. Waaye président maanaa laa leen di wax, ndaxte benn président rek moo fi nekk. Président ak ambassadeur amut, amut. Président kese moo fi nekk ci maanaa bale bi ñuy wax ñun. Moo tax Cheikh Ibrahim nag ak yonant bi kenn xamut loolu lan la. Moo tax daal wax ji rek moo dégg, walaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw siwa saxsi mahbubin. Ñu dem. Kon yonent Yàlla Adama noonu la guddee woon, 60 mètre la doon taxawee ci guddaay, mooy 60 mètres. Léegi ñu ne wa arduhu, yaatuwaayam maanaam sab'ata azru'in, 7 mètres la yaatoo woon. Xam naa ne loolu de bu doon mbër, xam nga ku muy bëril ci àddina, ndaw lu doy waar. Dégg nga ko de, sab'ata azru'in kama jaa an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne hadis bi nii la ko yonent Yàlla Muhammad alayhi salatu wasalaam nettalee. Yonent Yàlla Adama 60 mètre la doon mesurer ci guddaay, ci yaatuwaay bi 7 mètre, muy 7 mètres. Kon mu ngi noonu. Léegi nag mu ne aqraja Allahu taala Hawa min dil'i sayyidina Adama alayhi salaam, lam yaxluqha tiflan, innama xalaqaha ala hayatiha allati asat alayha kabiran tawilan munasabatan li tuuli Adama alayhi salaam. Aha, mu ne Seyduna bi Yàlla bindee yonent Yàlla Adama ci melokaan boobu, ba yonent Yàlla Adama taxaw, mu wol ci moom ruuxu bi, ruuxu bi yegsee ba ci bakkan bi rek, ci la wax alhamdulillah. Mu ñuy fàttali alhamdulillah bii waa ji di wax, moo ñuy fàttali alhamdulillah boobu, te moom la sax. Dégg nga ko, ndax moom mooy cosaani cosaan yi, aslul usuli, fa huwa aslul usul wal anjaali. Ndekete moom boppam rek. Moo tax séeréer ba moo am fu la mu ne ko yow dimbale ñu, sa bopp rek ngay wax. Ñu ne séeréer bi dafa toog gis Baay di gàmmo di wax rek, mu koy xool, Baay di wax ci yonent bi rek, mu koy xool ba ci yàgg séeréer bi jóg ne ah, jóg leen ñu ñibbi. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ah, nit koo xam ne ci boppam rek lay wax, ndax li muy wax ci yonent bi moom mu ngi koy gis ci Baay radiallahu anhu. Loolu la séeréer bi xaatiram foofu la xàggoon. Mu ne moom li Baay di wax ci yonent bi, mu ngi toog, mu ngi jàkkaarloo ak Baay, gis ne Baay li muy wax ci moom la nekk. Dégg nga ko, moo tax ambassadeur rek la ko mënoon tuddee pour mu mun a réer nit ñi. Beneen bi mu wax ko ne ko ra'aytu rasulallahi jahran wa yaqazatan wa qassa bi anni zafirun. Beneen yoon zafirun lahu fil kainati kullun. Kooku mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu. Mu ne kon yonent Yàlla Adama mu ngi noonu. Léegi nag Yàlla bind ci moom yonent Yàlla Hawa. Léegi ñu xool yonent Yàlla Hawa, ndax Yàlla daf koo bind mu nekk xale, jaar ci ndaw yooyu dem, ñu ne déedéet. Aha, mu ne waqad axraja Allahu taala Hawa min dil'i sayyidina Adama, maanaam ci faaru càmmoñ yonent Yàlla Adama moom la Yàlla xar rek, sayyidatuna Hawa génn. Bi mu génnee, ndax dafa nekk xale màgg? Déedéet, ni Adama toll rek la toll, dafa màgg rek tolloo ak Adama. Waaw, dafa màgg rek tolloo ak moom, dafa màgg rek tolloo ak moom. Moo tax mu ne lam yaxluqha tiflan, bindut ko mu jaar ci xale, innama xalaqaha ala hayatiha, daf koo bind rek ci melokaan bi mu nekkee noonu. Waaw, haasat alayha, bi nga xam ne ci la dundee noonu, kabiran, mu nekk ku mag, tawilan, mu gudd, munasabatan li tuuli Adama, mu tolloo net ak yonent Yàlla Adama, ñoo tolloo woon ci guddaay, ñoo tolloo woon ci yaatuwaay, ndeysaan. Léegi nag askana Allahu taala Adama wa Hawa aljannata summa aqraja min aljannati wa anzala ila hadihi al arda. Ci la leen Yàlla waxee nag waaxu leen ngeen dem ngeen dëkk aljanna. Bu ko defee ci biir loolu, ginnaaw gi am na lu xewaatoon ba Yàlla génnee leen ci aljanna, ne leen demeen ngeen dëkk ci biir suuf. Loolu xisa bu gudd la. Ñu ngi leen di baalu àq, di leen baalu àq, wax ne dañ doon.